Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ni rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek waykat bi di Sidy Diop daal dinañ koy placé nag sous mandat de dépôt. Mu nekk nouvelle boo xamante ne rek bu naqari la ci kaw Sidy Diop, rawatina nag ñi di ay fansam. Moom artiste bi nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw bu ñu ko tegee loxo niki démb ci altine ji. Daal dinañ koy déféré niki tey ci talaata ji ci kanamu procureur de la République ci wetu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom woykat bi nag la ñu koy toppee rek moo di dawal te yorul permis de conduire ak li nga xamante ne rek moom mooy assurance. Daal dinañ koy teg loxo niki démb, daal di yóbbu nag otoom fi nga xamante ne rek moom mooy ci brigade ba. Yëf yi nag mi ngi daal di door rek ginnaaw nag bi ñu jàppee ne moom ci jëmi boppam rek la mu daal di def nag tegewul ak benn yoon ak li nga xamante ne moom la yoon wax. Niki altine bii ñu jot ma nag dinañu ko taxawal ci kanamu tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.